Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Vidéo tey nag dañ ciy ñëw wax ci tuuti rek ci li nga xamante ne moom mooy fête de la femme bi ñuy amal 8 mars. Man nag taxul nekkul loo xam dafa tax ma ànd ci trop, voilà, ma ànd ci trop. Waaye nag quand même ñu def entre parenthèse jigéen ñi nga xam ñëpp ñu ngi ci communauté Galsen Tube bi ak ci groupe WhatsApp bi ak moo xam YouTube bi, moo xam groupe WhatsApp bi, ñu leen di souhaiter bonne fête, di leen ñaanal ñu fekk ko doon te ñu yàgg koo féete. Ndaxte fête gi, wax dëgg Yàlla, man dama xamul lan mooy njariñam. Waaw, fête de la femme, jékki-jékki rek créé fête de la femme, man daal njariñam ak pertinence am xalaat naa xalaat, mais trouvé wu ma ko. Peut-être ci commentaire yi bu amee ñoom trouvé nañ pertinence bi, ñu bind ko ci commentaire yi, dina ma ci mën a dimbali. Waaw, parce que ñun suñu réew yi malheureusement dafa bëri ay slogan yoo xam ni dëkk tubaab bi lay jógee, ñu lanceel ñu ko, ñu topp ci nag, ñu topp ci, topp ci, yanu ko. Te fi mu nekk nii, ni ñu koy defee nii Sénégal, boo demoon si dëkk tubaab yi yenoo wuñ ko noonu. Fête de la femme bu ñëwee, ñu ne 8 mars bi, ñu yenn ko, topp ko, topp ko, topp ko, ba daal dafay mel ni sax affaire bi dafay ëpp, maanaam daal lu ñu dugg day ëpp, voilà. Te boo demee tubaab bi nga xam ne ñoo créé affaire yi, ñoom yenoo wuñ ko noonu. Un deuxièmement, ñun du suñuy xalaati bopp ñu ne dañuy def fête de la femme. Bu fekkoon ma dañoo dajaloo fii Sénégal, jigéen ñi nekk Sénégal dajaloo xool ni dañoo bëgg def benn fête boo xam ne feetu jigéen ñi la, voilà, journée boo xam ne journée jigéen ñi la. Léegi loolu sax xel mën na koo nag, parce que nekk sénégalais yi ñoo xalaat journée nationale wala fête nationale de la femme. Waane ñun toujours yooyu bu ñu koy def rek day nekk faneen lañ koy jële, ñëw indi ko fii. Léegi nag dugal ko ci ONG yeeg association yi ba nga xam ne ñooñ femme li ñu lay woowee femme leader, te en réalité femme bu nekk ci këram leader la, parce que femme bu nekk këram gérer na ko, gérer jëkkëram, gérer ay doom, kooku leader la ci biir këram. Mais dañuy créer benn ay mouvement, ay femmes jiite ko, ñu ne les femmes leaders. Ñoom bu ko defee nag dañuy bokk ci ay association ak ay kuréel, kuréelu femmes juristes yi, et cetera, et cetera. Léegi nag loolu dafay am ay lobby yoo xam ni ñoo ci créé wu ci autour loolu. Li si gën a bëri nag, xalaat yi du jóge fii ñoom ñu togg ko ba mu ñor ci seeni xelu bopp, mais ay xalaat la yoo xam ni bitim réew lay jóge ci ëpp. Te xalaat loolu, xalaat yooyu nga xam dafay laal wàllum famille ak wàllum religion, su jógee bitim réew rek ba yow ñu teey ci. Tubaab bëri loo xam ne mën nañ ko copier si ñoom. Lu jëm ci wàllum technologie dañu see raw, war nañ leen see topp, di leen si copier, di jàng si ñoom. Mais dafa am ci wàllum jikko ak ci wàllum religion waruñu si copier dara si ñoom, parce que loolu tane wuñ ñu ci. Nit nag du la ñàkk a tane ci mbir nga dem di ko ci copier. Lim la tane nga koy copier. Nañu xool rek ñoom li nga xam ne tane nañu si, ñu leen siy copier te mu baax. Ñun nag liñ leen tane, ñun ñu xool nuñ koy améliorer ba muy gën a baax, te bañ leen a dem copier, parce que boo ko tanee dem di ko copier, yaa ngi arrière te yëgoo ko. Loolu moo ci am. Parce que boo demee fu nekk nii, fu mel ni Amsterdam, nga dem fu mel ni New York, nga dem fu mel ni Londres, jigéen ñi dañ leen exposé ci ay vitrine, ay nit dafa taxaw di leen seetaan, di fay ak di tànn jigéen ñi ñu bëgg àndal, ñi ñu bëggul àndal. Loolu gisaguñ ko Dakar fii, magasin bu ñu teg ay jigéen, ay vitrine, mooy ngeen gisee tailleur yi jël ay mannequin, mooy nitu plastique yooyu, ci solal leen yére yi ñu ñaw, exposé leen ci seen vitrine yi. Loolu boo demee dëkk yi ma la wax, dañ koy def ay nit njaay, ay jigéen lañ koy def. Waaw, te jigéen ñooñu lancé nag dañuy xeexal àq ak yellu jigéen, di profité ci fête de la femme wala journée de la femme bi. Yooyu seen réew yi ñoo koy def te doo dégg ñu tudd ko. Te ay affaires yu gën a garaaw yoo xam sax duñ ko mën a wax ci vidéo, parce que vidéo bi ñëpp koy, xale da koy seetaan, mag da koy seetaan, duñ ci mën a wax yenn yi. Léegi nag ñoom slogan yi bu ñu ko créé ba ñu indi ko fii, gars yi dañ koy jël di ci rey seen bopp. Te am na yu ci bari yoo xamante ni soo ko doxalee, soit day contre li nga xam ne mooy sa aada ak sa cosaan, wala mu contre sa diine. Moo tax loolu nag jigéen ñi dañoo bëgg, jigéen ñi nga xam ni ngi may suivre te nekk ci Galsen Tube wala communauté WhatsApp bi, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Maanaam nit doo yor jikkoy xobu garab, lu ñëw rek, ngelaw lu ñëw ak lu mu ñàkk-ñàkk fayda rek yóbbu la ba fi ko neex mu déposé la fa. Beneen ngelaw bu ñëwee jëlaat la yóbbu la ba fi ko neex mu déposé la. Lu jikko boobu baaxul. Te ñun suñu réew yi malheureusement dafa bari ay nit yoo xam jikko yooyu lañ yor. Mouvance lu ñëw rek dañ ci àndandoo. Fanee si ginnaaw dañ doon feete, lu mu tudd ni ñu koy waxee sax, Mardi Gras. Waaw, man xale yi nekk ci kër gi fii demuñu, dama leen ne yooyu duñ si dem, parce que feet googu man xamaguma motif bi. Comme du feetu boo xam ci l'islam moo ko autorisé, xamaguma motif bi. Waaw, man bu ngeen ci dem feet noonu Mardi Gras, Mardi Gras, te feet la ko xam boo ko toppee parce que ginnaaw mbirum diine la, comme mbirum diine moo la xasoo te du suñu diine. Kon loolu xam nga tamit, mais ñun lu ñëw du ñu examiner, du ñu def dara, dañuy pëcc xoo rek, pëcc xoo. Réew moom dañuy pëcc xoo di dem rek, te loolu baaxul. Dara bu ñëwee Ñu créé ko wala ñu lancé ko mu egsi si yow. Alxuraan lu ñu si wax lu leer la, information bu ñëwati càmbar leen ko. Leneen tam lu ñëw lu la bees slogan lu mënte càmbar ko ba xam ci lan nga ci war a def, li nga ci war a def. Ñu nag segg googu mooñ ci dul fekk lu ñu war a ñu gobe ko, te loolu baaxul. Boo xoolee ci débat yi nga xam day am si télé yi si démb yi ma ci seetaan yu bari, féministes yi ñu invité, baatu féministe sax dafa poser problème, parce que bu njëkk ñun bi maa ngi fàttaliku man bi ma nekkee xale, ñun bu ñuy wax féministe bi comme baat bi ñu koy waxee léegi, féministe mooy jigéen ñi xeexal jigéen ñi seen àq ak seen yelleef, loolu la ñuy wax. Ñun bu njëkk féministe fumiste lañ ci daan déggee, maanaam muy jigéen goo xam dafa nekk ci biir yi jigéen ba pare di leen jaxase pour ñuy xuloo, di leen rambaaj, loolu lañ leen waxee fumiste. Léegi nag baat boobu ci baat féministe lañ jëloon yàq ko, mais boo xoolee génnagul loolu ba léegi, parce que jigéen ñi nga xam ñoo jiite mbootaay yi nga xam dañ ne ay féministe lañ, boo xoolee en réalité ay jigéen ñuy def wàllum féministe la ci biir jigéen ñi, parce que dañuy jël jigéen ñi di dugal seen bopp yi loo xamante ni en réalité existé wul. Parce que bu fekkee ay jigéen ñu sonn, bien sûr am na Sénégal ay jigéen ñu sonn am pagaay, waaye noonu la amee ay góor ñu sonn, noonu la amee ay jigéen ñu baax, noonu la amee ay jigéen ñu dëng, noonu la amee ay góor ñu baax, noonu la amee ay góor ñu dëng. Léegi boo leen dégloo ci média yi bu ñuy wax association yooyu jiite kuréelu ne dañuy sàmm àq ak yelleef jigéen ñi, bu ñuy wax da ngay defee ne Sénégal man dañuy wax ba yàgg ma ne waa ñii moom est-ce que man ak ñoom ñoo bokk réew mi ñu nekk, parce que ñoom bu ñuy wax dafay mel Sénégal ay góor fi nekk ñu bon yoo xam ne dañoo jël jàpp jigéen ñi sonnal leen, waaw di leen fitnaal, di leen bundu xataal. Mais en réalité loolu nekkul. Am na fi jigéen ñoo xamante ni ci donkaase gi lañ nekk, yëgul ñu sax dëkk bi coono am na fi. Am jigéen ñoo xam dañoo sonn, am jigéen ñoo xam ne sonn ñu sonn góor gi ñu nekkal di leen sonnal, mais sonn maanaam kër dañuy dem di uti di daan seen doole, coono boobu lañu sonn. Loolu coono bu baax la, comme ni góor gi di sonne dem di indi si këram. Léegi jigéen goo fi gis góor ñàkk koo toppatoo bañ ni jëkkër ji da ko toppatoo ko da ko def nangam, la tax jëkkër ji di doxalee noonu beneen jigéen bu nekk ci ginnaaw la. Toujours problème góor moom fu mu posé woo am na jigéen bu nekk ci ginnaaw, parce que jigéen ñi li rappeur bi doon wax rek si benn temps yi ñoom waa rap jooju jamono ñii la am na ko si noonu si ñoom mu ne daf ne est-ce que su fekkuloon jigéen ñi est-ce que góor ñi dinañ sangu, keneen ki ne ko noonu da nga naan est-ce que sax dinañ jàngu. Mu bëgg fa wax rek góor ñi lu bari lu ñuy def jigéen ñi tax ñu koy def. Góor ñi bu ñuy dem di rey seen bopp di liggéey, bu ñu liggéey pare ku ñu koy jox seen soxna, xam naa dina am ku ma ne non non duñ ko jox seen soxna, dañ koy dem doxaanee ji. Ki ñuy doxaan kan lan la? Jigéen la. Soit nga jox ko sa jabar, soit nga dem jox ko beneen jigéen, mais nga wiir nga jàdd koñ, nga wiir nga jàdd goos nga tëb ci kaw. Góor ñi bu ñu sonnee ba am ba pare ci jigéen ñi la jëm. Léegi nag dafa am yu bëri yoo xamante ni dañ ci pour ñu bañ a def vidéo bu gudd ba mu ëpp, dafa am yoo xam ne point yoo xam dama ci wax rek sama xalaat, muy ci wàllum miraas, ci wàllum parité, ci wàllum âge mariage, ci wàllum autorité et cetera. Yooyu daal lañ bëgg wax suñu xalaat. Bi si njëkk muy ci wàllum miraas, jigéen ñi ngeen def très attention, parce que yàlla du juum te yàlla moo séddale miraas, góor muy ëppale jigéen ci séddale bi. Loolu nag bu fekkee sa dégg-dégg daa gàtt da ngay yem rek waa gis ñuy séddale, waa ji génn àdduna, papa ji génn àdduna, am na ay doomi jigéen, am na ay doom yu góor, doom yu góor yi di ëppale doomi jigéen di nekk doom rek. Boo gàttee xel foofu ngay limiter sa xalaat, te féministes yu bari yu may dégg ñu wax si débat foofu la ñuy yemale seen xalaat. Mais yàlla du ko ñuy corriger, parce que moom moo ñu bind, moo teg ay règlement am, li muy def da ko xam. Yow par exemple, yow su fekkoon dañuy doxalee yàlla ni mu bëgg ñu koy doxalee, yàlla ni mu bëgg ñuy doxalee, su doon dañ koy doxalee, jigéen ñi ci donkaasi gi la ñuy nekk, du ñu am benn coono. Xam nga lu ñuy def? Jigéen ñi bu ñu xëyee dañuy toppatoo seen kër, toppatoo seen ay doom, góor ñëpp xëy dem di kër kër yi di am weccet ñëw di ko bokk ak jigéen ñi. Loolu mooy logique bi. Léegi nag àdduna bi comme dañoo topp système occidental bi, topp tubaab bi ba dañ ne kenn ñëpp ay dem utee doo parce que ñëpp a yem. Ce qui fait que place yi bu nekkoon 100, góor ñi nekk 100, jigéen ñi nekk 100, soo jëlee 100 place yi jox ko 100 góor ñi, góor ñëppay xëy daa dem yor jigéen ñi, bokk kook jigéen ñi maanaam. Léegi boo jëlee ne da ngay 100 place yooyu jox nga 50 góor, 50 jigéen, 50 jigéen yee du force dañoo war a liggéey, parce que jigéen ñi du force dañoo war a liggéey. Jigéen liggéey du objectif am, góor war a liggéey yor jigéen, loolu moo logique, loolu la diina tëral. Liggéey moom dem daan sa doole ñaq am indi, loolu góor moo ko war a def, si loosu góor la nekk. Boo takkee jabar amul benn dërëm boo xam ne jigéen gi obligation la ci moom mu def ko ci kër gi, da koy neex rek su amee mu def, mais yépp lépp lépp yow la war, yow góor gi. Léegi nag bu doon góor ñëppay liggéey, góor ñëppay am ñëw bokk ak seen soxna yi wala bokk ak seen jigéen ñi.
Mais comme léegi liggéey li si ëpp dañ ko jox jigéen ñi, góor ñi si bëri dañuy chômer. Léegi loolu lu muy indi, day obligé léegi jigéen ñooñu dem di liggéey te waruñu woon liggéey, dañuy obligé takk ay jëkkër. Waaw, parce que bëri na fi dëkk bi ñoo xam ni jigéen ñi am situation, jëkkër yi ñu am ñoom ñoo yor jëkkër yi, parce que affaire bi dafa demee contraire, parce que système occidental bi lañ topp te du système bu fiable 100%, comprendre. Léegi nag su fekkee yow par exemple tey, par exemple man ma génn àdduna, bàyyi naa doom bu góor, bàyyi doom bu jigéen. Léegi doom bu góor bi ñu jox ko, doom bu jigéen bi jox ko moitié li ñu jox ko góor gi. Léegi ku jigéen kooku, parce que liñ ko jox amul dara lu ko ci war, te góor gi liñ ko jox dakaa war a bokk ak jigéen ñi. En réalité boo seetee jigéen ñooy ëppale sax boo seetee, mais malheureusement li xalaat bu limité la ñuy xalaat, jàpp rek ne kee jox nañ ko li, jox nañ ko loo, jox nañ ko benn, kii jox ko moitié benn, wala kii jox nañ ko ñaar, kii jox nañ ko benn. Te loolu xalaat bu limité la. Ki ñu jox benn bi, bennam bi pour moom kese la, mu ciy toppatoo boppam, mu lekk ko, mu naan ko, mu solo ci, pour moom la. Ke la ñu jox ñaar, ñaari pour mu bokk ku jigéen ki la. Waaw, loolu mooy idée bi, loolu la. Parce que góor gi li mu am dakaa war a bokk ak famille bi, jigéen gi li mu am ci boppam la ko war a def, noonu la war a doxee. Léegi nag ñi siy critiquer ci loolu du ñu demee des fois di song affaire directement, mais dañuy wax yoo xam ni dañ naan waa ba ci miraas ni ñu koy def, mel ni miraas ay nit a dajaloo ne noonu nañ jox jigéen ñi lii, góor ñi nañ ëppale jigéen ñi. Déedéet, Yàlla moo ko wax. Bu fekkee jullit nga da nga war a bàyyee loolu xel, Yàlla moo ko wax, góor ñi waxuñu ko. Léegi beneen affaire bi mooy ci wàllu parité bi. Parité lu ko gën a nekk yëfu dof man gisuma ko. Lépp loo xam ni def nañ ko ci Sénégal, loi bu ñu fi def, loi parité mooy gën a nekk yëfi dof. Parce que parité loo xamante la mënul nekk. Boo demoon sax si àll, si rabu àll yi, da ngay gis góor ñi ak jigéen ñi, ku nekk da nga am sa rôle. Te ñooñu instinct la ñuy demee. Instinct mooy loo xam ne daal Yàlla moo la ko yëgloo nga xëy def, loolu la ñuy demee. Ñun nag ñi nga xam ne Yàlla daf ñu jox instinct pare, joxaat ñu xel, jox ñu xalaat, waaw, jox ñu libre arbitre. Ñun nag ñu ne léegi dañuy def góor ñi ak jigéen ñi la ñuy yemale, te góor ñi ak jigéen ñi yemuñu. Da nga ne góor ni jigéen, amul ci lenn lu ñu yem. Bañ nañ ba jigéen buy xaw a nuroo góor lu ñuy wax dañ la tem ñu tuumaal la góor jigéen. Su fee jigéen bi moo kii tam ñu tuumaal la lesbienne wala dara. Lu tax? Parce que góor dafa am nu mu mel, am comportement bu mu war a am, am lu mu war a def. Jigéen am nu mu mel, am lu mu war a def, am comportement bu mu war a am. Bokkuñu. Léegi nag boo nee dama leen di ñooy nekk benn, ñoo yem, kii bu def kii da, léegi musiba day indi. Léegi ci élection yi da ngay dem élection mairie yi, da ngay dégg maire yi ñuy bëri di jaamat waa parité bi appliqué wuñ ko. Mu parité bi bisuñ ko appliqué 100 %, dëkk bi du dem, du dem, parce que loi dof la boo xam ne dañ ko war a xoolaat, càmbaraat ko, dindiwaat ko, parce que erreur la woon. Abdoulaye moo ko defoon pour neexale ko jigéen ñi, pour ñëpp, ñoom ñëpp ñu koy woteel, loolu kese la woon. Mais du loi boo xam dañ koo càmbar ba mu ñor xomm ñu def ko. Réew mi nag dafa bëri ay loi yu ñu fi wote yoo xam ni malheureusement suñu ñi nga xam ne Yàlla da leen dénk pouvoir bu naturel, muy sëriñ kilifa diine yi, loi yooyu dañ koy yëg, ñu koy ruumalaat ci réew mi, yóbbu ko assemblée, dañ ko wote, ñoom ñu nopp ci mel ni bokkuñ ci réew mi. Te buñ ko wotee ñi koy sibir ñëpp seen njaboot lañ nekk, te ñoom am na pression bu ñu doon def, loolu mën na bañ a jàll. Malheureusement li si bëri dañuy seetaan, te seetaan bi des fois dafay ëpp, parce que loi parité war ñoon seetaan muy jàll fii ci réew mi, parce que yëf yi dof la, erreur bu rëy la. Man li ma gëm, liggéey nit ki li mu mën lañ koy jox mu def ko. Benn poste mu ngi nii, dafa am lu ñu fi war a def, nit ki xarañ na pour def ko, nañ ko ko jox mu def ko, point final. Léegi bu ñu nee nag bu ñu falee fii dañuy benn góor, dañuy fal fi benn jigéen. Léegi ñu fal fi benn góor, loolu ñu jox góor gi mu koy liggéey, amul beneen jigéen bu ko mën, te il faut ñu teg fi benn jigéen. Lu ñu obligé dañ fay teg ko amul compétence. Su ñu jëlee par exemple benn hôpital, ñu ne dañ fa war a teg benn femme boo xam ni mooy faj jigéen, benn par exemple gynécologue. Léegi ñu ne léegi dañ fay war a teg tam beneen góor à côté, est-ce que loolu la ñuy wax? Bu ñu fa tegee góor boo xam ne xamul dara, infirmier, est-ce que dina sotti? Non, non. Nga koy topp di ko topp. Boo demee assemblée noonu, suñu ne par exemple bu ñu amee 50 % député yu jigéen, dañu war a am 50 % député yu góor. Léegi bu ñu amee ñu am compétence te nekk ay góor kese, est-ce que dañuy indi ñu amul compétence? Donte amuñu compétence, suñu yoon newu si, na am 50 góor 50 jigéen rek, suñu yoon newul ci compétence. Warta doxee noonu. Bu fekkee par exemple député ñi fi am compétence nekk député ñëpp ay jigéen lañ, nañ jël député yëpp def leen ay jigéen, loolooy dëgg. Su fekkee dañoo am compétence ñu fi war a nekk député yëpp nekk ay góor, nañ jël député yëpp def leen ay góor, loolooy dëgg. Su fekkee 10 10 personnes la, 10 ratio 20 80 et cetera, lu mu si munti nekk daal, poste yi nañ fay teg nit ñu am compétence, bu ñu xool góor la wala jigéen la.
Waa ji dañ koy fal wala ndaw si dañ koy fal ndax liñ koy fal mën na ko. Bu ko mënee rek nañ ko fa teg. Président de la république lañ bëgg. Ki ñu bëgg fal góor la wala jigéen la amul importance, na mën a gérer réew mi ni ko waa réew mi bëggee. Léegi bu ñëwee ci beneen point bi muy wàllum autorité, xam nga boo xoolee en réalité Sénégal, kër yi, kër goo ci dugg, boo xoolee apparence lay nekk nag, borom kër gu góor gi mooy borom kër gi, mooy kilifa kër gi, parce que kër day am kilifa. Mais en réalité programme bi dox ci biir kër gi yëpp jigéen ñoo ko yor. Voilà, jigéen ñoo ko yor. Mais ñoom boo leen dégloo da ngay defee ne fi mu nekk nii maanaam jigéen gi daa toog comme meuble ci biir këram, te amul benn acte bu ñuy posé ci biir kër boo xam ni nekkul jigéen loxoom moo nekk ci biir, moo koy def moom si boppam, wala moom da ciy ànd góor gi pour ñu def ko, parce que sinon kër gi du dem. Parce que kër ni mu war a doxee ak ni ñu ko war a gérer, loolu jigéen la ko Yàlla cërale, moom moo ko mën. Jigéen moom la Yàlla cërale maanaam mu jaboote. Gis nga boo xoolee nit bu nekkee ci kër li si ëpp bu dëngee papa ji mën na koo génnee te si am benn remords wala sentiment, mais yaay ji du ko mën. Lu tax? Parce que loolu yaay moo ko mën, jigéen moo mën loolu, moo mën njaboote. Loolu góor dëgg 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 mënu ko. Góor moom mbir yi day doxee ni mu ko bëggee wala nga dem mu dem, voilà. Mais yaay ji moom même boo doxewul ni mu bëgg, moom dina la accepter continuer dund ak yow, parce que loolu jigéen mu la Yàlla bind mu mel noonu. Góor ak jigéen bokkuñu si dara nu leen Yàlla defaree, bokkuñu si dara. Lenn kase kase lañ bokk, mooy ay doomu aadama lañ, jeex na. Yeneen si des yëpp amul dara luñ ci nuroo. Ñaar nag du ñu nuroowul, bokkuñu, ku leen bëgg di def benn da ngay créer je crois problème quoi, voilà. Léegi nag li ñu tëjee mooy man li ma si gis ci nga xamante ni mooy ñiy kaas loolu yu si bëri ñaari affaire la rek yoo xamante ni soit ay femmes wala ay hommes. Waaw, parce que su fekkee dafa am jigéen ñoo xamante ni dañoo am aalu góor, maanaam dañuy am xadar, dañuy am fit, dañuy ñeme. Loolu xam nga dafa xaw a góore te mais nag am na benn benn jigéen am dañuy noonu la ñuy mel. Léegi mel gi ñu mel noonu nag ñoom day tax ñoom dañuy maanaam boo même boo leen taxoon ñu nekk sa jabar tam doo leen yilif, maanaam ñoom dañ lay yilif wala ngeen yem ci kër gi, noonu lay demee parce que seen nature la, noonu la leen Yàlla bindee. Voilà, ay hommage lañ, voilà, noonu lañ mel. Léegi nag ñooñu bu ci amee ñoo xam ne par exemple ñoo jàng ba ak yenn niveau yi, ñoom bokk ci association yooyu, ñoom li ñuy xalaat mooy maanaam jigéen ñëpp dañoo war a mel ni ñoom, te ñoom dañoo war a fàttaliku ni ñoom jigéene wuñu, maanaam ay jigéen lañ mais seen nat yi seen aal jigéenewul. Léegi nag yow bu sa aal jigéenewul nga am fit, maanaam ñeme, am audace, ba pare dëgër, sa xol dëgër comme góor, nga defee ne nag yeneen jigéen ñi jigéen ne dañoo yambaru, dañoo ñàkk fayda, def nga erreur. Da ngay xam yow da ngaa wute ak ñoom, waroo leen a xëcc ñoom ñëpp ñu mel ni yow, parce que c'est impossible duñ mel ni yow. Parce que am jigéen ñoom dañoo jigéene, dañoo naturellement ay jigéen lañ, voilà, yëfi jigéen la ñuy def di ko wax. Am jigéen yoo xam ne nag maanaam dañoo góore. Xam nga jigéen gi nga xam ne danaan am keroog maa ngi seetaan benn femme, kii la yor moto yi la yor di def cak-cak livraison, mais bi ko waa ji interviewé mi ngi ne ko man daanaka ma nekkee xale ba léegi man affaire yu góor yi def rek ma neex, football laa doon def, voilà, football. Bi ma demee ba football lu yàgg-yàgg, mais après football bi sottiwul, amu ci carrière internationale, après mu arrêté ko un moto di def cek-cek. Gis nga kooku maam nit la koo xamante ni moom naturellement maanaam hommage la, dafa góore. Léegi il faut muy def góore ak góor jigéen rek la seen bokkul, donc naturellement dafa am nit góor jigéen ñu mel noonu, maanaam dañuy am aalu góor. Léegi nag kooku nag ñeneen jigéen ñi jigéene bu muusul day defee ne dañoo ñàkk fayda, fekk ñàkkuñu fayda, mais dafa nekk ñooñu ay jigéen naturellement yu jigéene lañ, loolu kese la. Noonu tam la amee par contre ay góor ñoo xamante ni ay femmes lañ, maanaam góor ñoo xamante ni dañoo jigéene, waxuma ay góor jigéen, dañoo jigéene la. Mooy lan? Mooy dañoo yambare naturellement daal, du ñu góor ñu dëgër, amuñu fit, dëgëruñu si seen nature loolu bokk. Léegi nag façon góor ñooñu maanaam léeg-léeg bu ñu amee li si ëpp jabar joo xam ne xaw na kii tuuti moo leen di yilif, dominer leen. Léegi nag jabar jooju yilif gi mu yilif jëkkër mën na defee ne tamit yeneen jigéen ñëpp noonu la ñu war a doxalee, te fekk loolu erreur la, voilà. Yow tam waroo nekk góor goo xam ne góor gu yambare nga rek tax nga defee ne maanaam comportement bi ngay am ci sa kër moom la góor ñëpp war a am. Non, non, nit ñi Yàlla dafa leen bind ay nature yu bokkul, te loolu dafa mat di bàyyi xel. Mais ñoom nag des fois dañuy jël affaire yu bari teg ko ne objectif bi ñuy am daal mooy jigéen ñi góor yi même pied égalité, te fekk yow dangaa nekk góor jigéen goo xam ni dangaa am aalu góor. Léegi nag waroo xëcc yeneen jigéen ñi ne leen da ngeen war a mel ni man, bàyyi leen ñu nekk ay jigéen yu naturel, Góor ñi nekk ay vrai góor, nekk ay góor naturel, bu ko defee société bi dana dox normal. Léegi nag bon ak baax ci ñaari côté yëpp la am. Soxor ci ñaari côté, am na jigéen ñu soxor ñuy dóor seen jëkkër, am na góor ñu soxor ñuy dóor seen ay jabar. Am na góor ñu baax ñuy toppatoo seen jabar, am na jigéen ñu baax ñuy toppatoo seen jëkkër. Am na benn temps yi si ginnaaw, déggoon ngeen ko yéen ñëpp sax, femme boobu xam ne dafa taaloon jëkkër. Est-ce que góor ñi dañ ciy sukkandiku ne femme yi dañoo bon? Déedéet, femme boobu moo def acte bu bon, voilà. Mais yeneen femmes yi defuñu ko moom. Àdduna loolu lay fonctionner. Mais nag ni ñu bëgg a defee mouvance féministe ba nga xëcc jigéen ñëpp ne mel ni benn combat la ñuy mëne contre góor yi, fi mu ñu jëmale baaxul. Jigéen warul nekk féministe, dafa war a nekk humaniste la war a nekk. Waaye jigéen warul nekk féministe, mais dafa war a nekk humaniste. Féministe mooy koo xam ni yow sa combat yëpp pour jigéen ñi lif góor ñi la, te loolu amul njëriñ. Jigéen combat am dafa war a nekk pour doomu aadama, loolu mooy humaniste, koo xam ni doomu aadama mën a suqaliku, mën a jëm kanam. Foofu la ñuy xaar jigéen. Jigéen humaniste la war a nekk parce que yaay la, sœur la, soxna la, mooy yiir société. Kooku humaniste la war a nekk, waaye warul ràcc jëmale côté bëgg nekk féministe, parce que loolu àdduna buy tukki la indi te amul njëriñ. Te buñ ko seetaanee muy dem, contraire rek mooy am. Mooy lan? Muy dem ba jël pouvoir yëpp jox ko jigéen ñi. Boobaa est-ce que nga defee day jeex? Déedéet. Góor ñi ñooy wëlbatiku defar ay association comme ni ko jigéen defee, di kaas naan dañoo bëgg a jotaat suñu droit, parce que dañuy dem buñ joxee pouvoir yëpp jigéen ñi, jigéen ñi comme li dañuy nekk ci kaw yilif góor ñi, góor ñi dañu leen bëgg a yilifaat. Cycle buy tourner la, amul sens. Yàlla li muy dogal dogal na ko, boo ko nangoo doo sonn. Li ci am solo kay mooy ñu fexe ba góor ñi kenn ku si ne jigéen ga nga nekkal nga respecté ko, yërëm ko, yiir ko, sàmm ko, aar ko, nekk ak moom ci li nga xamante ni mooy nekk bu rafet boo xamante ni doo ko fitnaal, doo ko sonnal, te loo am bokk ko moom. Waaw, te góor ñi tam bàyyi di négliger seen famille yi, di jël xaalis yi ñuy gañe dem ci ay ruq di ko fa noose. Loolu daal mooy li ñu bëggoon wax pour jigéen ñi nga xam ñëpp ñu ngi ci communauté Galsen Tube. Ngeen bàyyi ci xel, jigéen du nekk féministe mais humaniste lay nekk. Jërëjëf.